Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo li ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ci mbégte lay doon toujours rek ak contentement gannaaw bu ñu nuyoo kilifa diine, kilifa aada, nuyu njabootu làmb. Tey nag ku gis ki ma toogal xam ni koo xamante ni champion la, le jeune promoteur entrepreneur. Nee naa la ki nga xamante ne nii bi muy ñëw dafa commencé si zéro ba tey, macha Allah, marqué na li nga xamante ne nii mooy empreinte am, muy Méta Production. Ñu xam ko ci Méta Shop, gis ko ci yeneen ci ay business, mais Tëngéej ba arène nationale boobu ba léegi, macha Allah, mi ngi góorgóorlu. Heure bu ñëwee ñëw wane njàmbaar ak fula ak fayda. Gis nañ ci li nga xamante ne nii mooy mbapat yu am solo yi mu daan tëgg. Tey bëri na ci ay xale yoo xamante ni ñu ngi bëri ay 4 combats, ay combat spécial, Méta moo leen déclenché. Bëri na ci ñoo xamante ne nii, macha Allah, moo leen njëkk a dugal ci géewu làmb. Ñu xam ko aussi ci nga xamante ne nii mooy Vite Fait. Gis nañ carrière bi ni mu commencé bu fi mu yem, fan la jëm, parce que mi ngi dugg ci lu am solo, muy bëree door. Gis mu taxawal combat bu am solo, macha Allah, ci diggante ki nga xamante ni mooy Réparé ak ki nga xamante ni mooy L'Eau Chaude. Mu nekk combat dër bi, nekk combat bu neex, macha Allah, nekk combat de déclenchement, mais dafa indi combat bu am solo, combat bu am sens ci xale boo xamante ni nii dinañ ko waxtaanee léegi ci biir. Ñu nuyoo Méta, maa ngi lay nuyu bu baax di la.
Feuz, maa ngi lay fay, di am contentement bu baax tamit si déplacement bi ngeen def, di nuyu tamit Souleymane bi nga àndal, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi seetaan Méta Production, di nuyu staff bi, di nuyu sama waa famille, di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Vite Fait mi nga wax, mooy loolu, maa moom ñooy ànd si lépp. Di nuyu tamit waa Tivaouane bu baax a baax, ne tamit man Tivaouane laa am. Di nuyu, di ziar bu baax a baax sama sëriñ, sëñ Mbaye si Abdou, muy Ndiol Fouta. Daaw ba may tëgg simple, sama licence simple ba mu génnee si moom laa ko yóbbu, mu ñaanal ma. Ren ñu monté, déwén tamit bu saison bi tijjee bañ daggaat seen licence frappe, dañ ko yóbbuwaat si moom mu ñaanal ñu. Waa te à part suñuy waajur, moom mooy suñu wéeruwaay. Di nuyu sama yaay bu baax a baax, di nuyu sama famille, waaw.
Macha Allah, ginnaaw bu ñu nuyoon teg mbokk internet yi ba pare, tey dañoo teeg ak ki nga xamante ne nii mooy mën naa ki ci gën a nekk xale, ëpp si coow, gën see sob ci arène nationale bi. Kan mooy Méta?
Méta Production tey, pour ñu ko xamul quoi, am na ñoo xam ne dañoo jékki, dañoo foog ne Méta daa tëb tëb rek dugg si làmb nii. Non, non, man làmb dama koo dund. Da tey jiit am na loo xam ne boo ko dundul rek doo si am expérience. Dama nekkoon booy bu ndaw di topp si mbapat yi. Des fois sama papa day tëdd ba guddi fajar gi, bu yeewoo du ma gis, fekk maa ngi si mbapat yi, nekk parcelle, nekk booy bu ndaw di topp mbapat, fu mu am ma dem fa. Bëggoon làmb comme ni ñuy wax rek, nit tey jii amaana chaque jour Yàlla daa am lu mu lay nattoo. Man Yàlla dafa maa nattoo mu bëgg làmb, te rëccu wu ma ko tamit, ndax nekkul lu bon, am na ñu si gagné seen vie. Te aussi tamit man am na làmb, am na li ma may. Ñu jóge si loolu di bërentu ay làmb nii di foo. Sama yaay ne bëggul loolu may bëre, ma jékki-jékki bàyyi ko.
Bëri nga?
Bëre naa mbapat, bëre naa mbapat parcelle jaxaay, bëre naa fi mbapat, fooyee naa mbapat quoi. Waaw, mooy loolu. Moo tax tey jii boo ma xoolee di nga xam ne kii tëbul tëb rek song si affaire, comme yow ma sama xaalis rek ñëw ne damay dugg si làmb pour tëgg làmb. Non, non.
Mais amour bi fan la jógee? Dangaa ngembale dafa nekkoon kër ga wala koñ bi la, wala da ngeen dëkkoon ak mbër? Amour làmb bi fan la?
Tey booy xool làmb, ñun man aw ma ndijaay buy bëre, aw ma mbokk buy bëre, aw ma ndijaay buy tëgg làmb, aw ma mbokk buy tëgg làmb. Amaan tey jii comme li ma la wax rek, nattu la. Yàlla mooy xool ki nit nattoo la dara. Yàlla moo ma nattoo làmb. Ñu nekk booy tamit dëkk parcelle. Parcelle boobu làmb am fa woon doole, mais Modou Lo moo fa nekkoon, moom lañ doon topp. Ba ma nekkee booy ba léegi benn mbër laa am, muy Modou Lo. Moo ànd ak tamit kii Farou Jar muy si làmb ji. Amaana tey fi mu toll nii du place am si làmb sax, ñoo takkaloon kër maa moom, ñoo doon ànd si lépp. Waaw, moom lu yokk tax ma bëgg la am tamit, Farou Jar si la bokk. Des fois bu doon bëre ji mbapat, maa moom ñoo doon ànd, maa moom kese. Fu ne dugg na fa, ànd naa moom fu ne mu dem bëre ji mbapat. May topp Modou Lo des fois nii, su ma woowee gont sax daw jàng dem seetaan entraînement Modou Lo, noonu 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 ba buñ bëgg làmb. Te tey jii ñu dem ba xam ne làmb mën nañ see am dara quoi. Waaw, mooy loolu, noonu la.
Am na solo, macha Allah. Duñu sori lool lool si jaar-jaar bi, parce que gis nañ ni, macha Allah, yu bëri jaar na fi. Mais suñ ñëwee si sa dugg si sa làmb, ñu gis nga ñëw commencé Tëngéej, commencé coow ak ay xale yoo xamante ne kenn du xam sax fu leen Méta di jógee, fu loolu.
Làmb moom man dama see làmb dañoo baaxoole neen làmb seytaane la ak coow. Boo ñemewul seytaane, amoo coow moom, bu yeboo bul dugg si làmb. Moo tax man sama làmb bu ma tëgg moom dama say créer seytaane, créer si coow. Te waa kay bruit lay doon moom. Man làmb ma tëgg moom bruit laay créer. Arène nationale journée yi ma fa tëgg yëpp bruit laay créer. Man dama tëgg stade municipal yi, fu ma tëgg génn dañ naan kii dafi tëggaat, ndax man daw ma si loolu noonu. Man bruit ak coow moom man daw ma ko si. Mais l'essentiel daal naa fexe ba nekk si ay règles yoo xamante ne lu ma si fekk damay xam ne maa ngi si yoon. Tëgg naa stade Kër Massar, c'est stade municipal bi.
Journée moo fa tëgg foofu noonu tey jii, coow bu fa amoon am bamb bi rek, waa koñ boobu ñoo taxaw ne làmb dootu fi amati. Maa la man moom li waa kay doyal sëkk. Ma jugee fa dem stade Mbao, tëgg stade Mbao, DG stade na ma fii làmb duñ ko joxeeti. Kon tey jii man ma xam ne man tey population bi nga xamante ne moom mooy wuyu si samay journée, yow ñëw nga samay journée, du benn yoon du ñaari yoon. Gis nga tey sama làmb nuy mel, day neex, day fees. Loolu moom Yàlla jagleel na ma si, musuma tëgg làmb nit ñëw ne cam. Ku ñëw si làmb ji di nga gis ne day neex, day fees, ndax damay tànn booy yu am coow, booy yoo xamante damay leen su fu ma leen woo foofu noonu. Tey jii gisee ferme lay doon. Ñu jóge foofu ñëw commencé tëgg Tëngéej, ndax bañ demee si stade municipal yeneen yi nga xam ne tey jii stade yooyu day ndaw, si làmb du fa xaj, si lañ bàyyee ñëw concentré wu si stade Tëngéej. Journée yi mujjee tëgg yëpp stade Tëngéej lañ ko tëggee. Waaw kay, muy am muy jàll si jàmm, ndax tey boo xool ay stade Mbao dafa ndaw, stade Kër Massar bi dafa ndaw, mooy loolu moo tax ba ñëwee Tëngéej daal ñu gis fa seen bopp. Foofu lañ concentré wu woon, tëgg nañ fa plus de ay cinq journée wala six journée, journée yëpp jàll si jàmm. Te journée boo fa ñëw stade bi day rafet, day fees. Comme mu nekk sax boo xamante ne tey jii ñun loolu lañ si am quoi. Tey tëbuñu tëb rek ñëw toll fii si làmb wala dem arène nationale tëgg fa lutte simple, non non, daa am fa ñu aw. Mu jógee stade Tëngéej daaw ñu ñëw arène nationale, créer benn initiative bi nga xamante ne mooy takkusaanu làmb xale. Gars yi naan lan mooy takkusaanu làmb xale? Tey mu nekk loo xam ne lu jàll la quoi, dem ba tur bi jàll.
Loolu Méta, takkusaanu làmb xale boobu, gis naa ne xam naa ne am na xale yoo xamante ne macha Allah Méta moo leen njëkk a tëgg, am na xale yoo xamante ne Méta moo leen génnee. Mais bi ngay dee takkusaanu làmb xale, ñu ne di da ngay indi ay zigiri, ay paat, ay nit yoo xamante ni dañuy neexal journée, xumbal te duñu xam ñun.
Waaw kay, bañ ne takkusaanu làmb xale, sama première journée takkusaanu làmb xale si laa leen indil Paate ak Demba Balde. Làmb ji def coow si TikTok bi, def coow, Sénégalais yëpp bëgg ko. Paate ak Demba, ma dugal si yeneen combat, mu nekk loo xamante ni tamit gars yi rafetlu ko. Mooy loolu, waa CNG tamit encouragé ma si, may jël booy di leen tëggal. Ba tey jii Yàlla def na tey niveau boobu tolloon nañ fa, mais déwén ñoo ngi si beneen niveau. Comme man à chaque fois rek lan laay xool, xam ne fierté la, xam ne man jàmbaar laa, xam ne am na fu ma aw, damay xam ne man lii tëbu ma tëb rek def lii, damaa commencé si zéro ba toll fi ma toll, te damay dem ba àgg 100. Ma ngëm-ngëm boobu moo nekk si man. Tey comme li ma wax rek, am na fu ma tolloon. Tey sag bi ak plaisir bi nga siy am mooy nga xool sa bopp, xam ne man maa ngi avancé. Baas laa tolloon, jóge si baas dem si stade municipal, jóge si stade municipal ñëw stade Tëngéej. Déwén daaw nga ñëw arène nationale tëgg fa takkusaan làmb xale. Instant yi ñu monté ay combat yoo xam ne pour déwén la, te combat yi ku ko xool kat dina xam ne kii xam na làmb, te ñu monté ñi te bés boobu day neex. Kon loolu noonu fierté la quoi. Am na fuñ jóge, am na fuñ jëm, te am na fuñ toll nii, te fuñ toll dañoo jàpp nañ koy devancer léegi léegi te du yàgg. Te incha Allah combat buñ tëgg rek, combat bu ñuy tëggaat mooy gën a mag combat buñ jóge.
Macha Allah, am na solo. Mais damay ñëw ci journée yi nga xamante ni jot nañoo jàll, comme ni xale yi naan dama mbapat. Gis nañ ni da nga mbapat li nga xamante ne nii mooy làmb ci journée yi, donc mbapat carrément. Mais soo ñëwee ci journée yoo xamante ni regretté nga ko, nga toog daan ne amul journée boo xamante ni jàll na ci sa journée nga ne dootuma tëgg làmb, bàyyi naa, comme koñ bi ni ñuy génnee.
Waaw, tey loolu dal na ma si làmb. Koo gis rek am na loo xamante ni tey dina man damaa xos de si làmb yi. Làmb yi dama see xoslu quoi, daa métti, dama toogoon mu doon métti ay guddi. Mooy loolu, tëgg naa làmb ba si journée, ba si bés bi, ba booy tey commencé ñëw, supporter commencé ñëw, ubbi buntu kese moo si des. Jamono jooju jamono manifestation yi woon, commandant woo ma ne mënu ma laa jox sécurité, làmb ji war a tas. Tey booy yi ñëw ba stade, commandant woo ma ne ma instant mënu ma laa jox sécurité, ndax jamono boobu jamono Sonko la, manifestation yi am na. Ma def tamit lu gëm Yàlla rek, man maa perte, booy kenn perte si. Ku si nekk say xaalis ticket dama koo bàyyi ak yow, encaissé wu ma fa xaalis kenn. Ñi ma war a fay dama leen naa war a fay. Stade Tëngéej journée boobu moo fa nekkoon sama dernière journée. Ba léegi sama xaalis moo ngi foofu tëdd. Dañoo ne xaalis duñ la ko delloo, mais dangay xool journée nga ñëw tëgg fi. Te boobu ba léegi nag amaguma disposition pour tëgg fa, ndax ñam naa arène nationale, ma ne baa ma concentré wu tëgg fii. Tey yoon bi dina am ay sarax yoo xamante ni yu war a génne la, ma ne garaawul, nii la waroon demee. Ba mu ñibbisee ma toog sama gaale, toog man kese sama néeg. Moo toogee ma ne lii est-ce que du ma arrêté sax siisu quoi, ndax amaana tey am na loo xamante ni tey nit moo ko def, ndax loolu noonu tey loxo nit bokk na si, ndax commandant bi liñ ko woo ak liñ ko expliqué yokk na tax mu bañ maa jox sécurité. Ma toog mais tey lii est-ce que jar na, est-ce que du ma concentré wu sama liggéey bàyyi làmb? Mais ma toogee noonu sama néeg, xam nga sama yaay moom, xam nga rek xolu yaay ak doom daa jegante, mu fekk ma si néeg bi ma toog, mu wax ma ay baat yoo xamante ni ba ma jugee si loolu laa gën a téye, ma xam ne promoteur bi dama siy réussir par force incha Allah. Ndax maa toog mu ne ma ah nii la mujjee demee, ma ne ko waaw. Mu ne ma amoo si benn problème? Ma ne ko noonu amuma si benn problème, jëluma xaalis kenn noonu. Mu ne ma ah waaw baax na. Mu ne ma ah dina baax de. Ma ne ko ah, mu ne ma dina baax de.
Léegi ba ma waxee dina baax nag, lépp li nga xamante ni métti woon na ma dafa giif si saa si, mais mel ni dara dalu ma, mais mel ni amu woon lu ma métti. Waaw kay, ma daal di soulagé wu, ndax sama yaay benn baal la may wax à chaque fois: concentré wul, nekk si li nga war a nekk. Liggéey naa sa kër yaay, sa kër papa, loo xamante ni tey jii nii lépp loo dugg di nga si jëlee ndam, lépp loo soobu dina sotti. Yow nekk si li nga war a nekk rek. Bu dee liggéeyu ndey, liggéeyal naa la loo xamante ni tey jii nii te dama koy sentir à chaque fois. Des fois ma dugg si ay loo xamante ni day métti lool, ma jékki-jékki génn si. Nu ma siy génnee, damay xam ne li du sama njàmbaate. Nit ñi dañuy xool ne jàpp ne yow sa njàmbaate la, mais su ma wéetee damay xam ne du sama njàmbaate, mais sama liggéeyu ndey la. Ndax à chaque fois liggéeyu ndey day wallu doom si fépp fooy dugg. Moo tax tey jii maa ngi sant sama yaay bu baax a baax, ndax aw ma fayam. À chaque fois dama koy wax, sama yaay mooy sama premier sponsor. Balaa kenn di ma jàppale, moom moo may njëkk a jàppale su conseil, su motivation. Ndax tey boo fekkee nit nga découragé, nga ñëw yokk découragé mu kii, moom day gën a bàyyi quoi. Mais sama yaay daf may xool, xam ne kii tey métti na, te du ma ko wax sax, moom mooy ñëw wax ma wax yoo xamante ni day mel ni kii day yëg man lu may dund quoi, daf may gën a motiver. Tey benn anecdote am na sama diggante maa moom. Tëgg naa fi làmb ba suba làmb ji am sponsor bu ma woon a toggal ay añ ak yooyu noonu. Si guddi gi mu ne instant yi dootu mun a nekk. Moo sama yaay, ma ne ko suba dama togg añ de, la instant yow ma xaalis moom jeexal naa tàq. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw baax na. Ma ne maa ñëw si kër gi fekk leen ñuy togg. Ma xam ne tey jii man mais man aw ma fayam daal la. Li may defal tey maa ngi koy defal sax, mais li ma koy defal tey jii man dama jàpp ni war naa ko defal lu ëpp lii, te dama koy defal léegi, ndax man munu ma, dama toll foo xamante ni man damaa mën mu may defal. Te moom tey jii nii man tolloon naa foo xamante ni mënu ma woon dara mu may defal. Ma dem ba toll fi ma xam ne damaa mën mu may defal, te moom toll na fi nga xamante ni tey maa ngi koy defal, mooy defal boppam. Comprendre nga? Kon ñun suñu yaay amuñu seen fay. Da ngay nekk xale, yow munoo dara, sa yaay moo lay defal lépp. Yow heure boo koy defal fekk na moom mu mënal boppam di defal boppam. Loo ko defal kon amoo fayam. Kon à chaque fois li may wax, nañ fonk suñuy waajur. Ku si am sa yaay muy dund, téye ko nga xaritoog moom. Man sama benn xarit laa muy sama yaay. Moom moo may xool xam ne am naa lu ma métti, mu waxtaan seeg man. Moo may xool xam ne kii am na lu ko manqué, mu waxtaan seeg moom. Te man moom laa jàpp, moom moo mu bëgg. Moo tax nit lu ma def du ma métti, ndax man dama jàpp ne sama àdduna benn nit moo bëgg muy sama yaay. Moo tax nit lu ma def du ma métti. Amul kuy dox ne méta du ma wax ak moom wala dañoo jotee, ndax mënoo maa def lu may métti. Loo ma def du ma jàpp ne kii, damay jàpp ne xelam moo toll foofu, mais du ma métti. Mais kenn daal laa xamante ni moo may mere mu métti ma wala mu bàyyi mu métti ma, muy sama yaay, waaw.
Macha Allah, am na solo. Ndeysaan, ñu gën a aimé yaay, peace and love à tous les moments. Donc damay ñëw ci li nga xamante ni mooy sa diggante ak sa yaay ak li nga xamante ni mooy carrière làmb bi. Macha Allah, jàppale yi, taxawu bi, lépp. Mais est-ce que amul jour boo xamante ne di nga toog nga ni lii may def pour sama yaay rek tax, est-ce que dina
Tey man amul lu may dute wala di sikki sàkka si yoon bi. Billaahi, amul lu may duggee di sikki sàkka si yoon bi. Man dama jàpp ni lii ma sama bët teg, du sama fit moo ma koy xañ, du liggéeyu ndey moo ma koy xañ, du tamit jàmbaar ak doole ak gëm moo ma koy xañ. Man li ma bëgg damay def lu war lu tax may am loolu noonu. Tey xam nga mën nga bëgg dara toog naan lii laa bëgg. Non, non, man dama siy nekk, man damay liggéey, damay fayet. Man chaque jour fa ma fekk si liggéey nga may fekk, dox ma si lu ñàkk fayda, ndax amatuma jot boobu, ndax loolu dama see teel a dund, teel kaa génne tegee ko nele. Kon amaana tey jii man lépp loo xamante ni sama bët may na ma ko, sama fit du ma ko xañ. Tey sax dama lay wax dara rek, yaay léegi léegi lépp day jeex, mooy loolu. Waaw, léegi day jeex léegi. Man sama xel ak sama xalaat yëpp si moom la nekk. Waaw, lépp lu may reyante lépp pour sama yaay la, du keneen. Waaw, naan ko tamit lépp léegi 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 lépp day jeex, mooy loolu.
Lépp day jeex incha Allah, mu fekkee lépp njëriñ yeeg yëpp, macha Allah, mu fekkee ko ainsi que frère yëpp. Mais damay ñëw ci li nga xamante ne mooy lutte avec frappe bi. Nga ñëw yéegaat beneen escalier, dugg ci li nga xamante ne mooy lutte avec frappe bi. Ni nga doon monter combat mbapat yi ak ni ngay monter combat yi nga xamante ne mooy lutte avec frappe, est-ce que yomb na? Parce que gis nañ combat yu am solo yi.
Waaw, tey comme lu ma lay wax rek, tëgg combat mbapat moom dina xaw a métti, ndax tey boo yi bëri mbapat yi ci am si coow wala yi si am mbooloo bëriwuñ. Mais bu dee côté combat frappe, bëri na ay mbër yoo xamante ne am nañ coow, am nañ mbooloo. Monte combat mbapat moo gën a métti, ndax di nga dugg si koñ yi xool booy bi lu mu mën ak lu mu mënul. Mais bu dee combat arène, tey yow booy yi ngay tëggal ku si nekk xam nga ko, waaw, mbër yëpp xam nga leen. Mais bu dee mbapat day xaw a métti, ndax tey am na booy yoo xam ne doo leen xam. Pour nga tëggal leen foog nga dem seen koñ, wala pour nga xool tey jii ma xam am na mbooloo wala amul mbooloo, day métti. Foog nga dund ak ñoom, boo dundul ak ñoom doo xam. Moo tax combat mbapat monte ko moo gën a métti. Bu fekkee combat arène, lan moo si métti? Ndax tey mbër boo si waxal di nga waxaale moom prix, temps lañ waxaale, nga yëkkati avance jox ko. 20 mbër nga bëgg a yëkkati ku nekk avance jox ko, grand combat bi ñëwagul. Tey loolu budget la ko ak xaalis la laaj. Tey moo tax gars yi à chaque daaw lan la ñoon wax méta woo woon tëggaat mbapat, dangaa woon tëggaat arène, dangaa woon tëggaat mbapat ba si kanam woo woon tëgg kii nii. Ma ne ah, tey Nit ki loo mën loolu ngay def. Man du ma dugg si lu ma mënul, ndax boo duggee si loo mënul, après da nga siy wét. Mais tey jot na pour ma monter combat arène, monter naa combat arène, te xam naa ne mën naa ko te dinaa ko def. Comme lu ma la wax rek, tey ñun des fois dañu doon tëgg làmb, day métti, mais mosuñoo woo nit ne ko kaay jàpp si daa métti, musul am, ndax suñu papa yarewuñ si loolu. Sama papa musuma xaa dégg mu woo nit ne ko kaay jàpp si dafa métti wala lii. Moo tax man ba may tëgg combat ak lépp sama aduna, du nijaay, du kenn koo xamante ni woo mus naa yëkkat sama téléphone woo la ne la kaay jàpp si dafa métti wala kaay jàpp si wala lii, ndax man loolu noonu tey jii du ma ko def. Sama soxla nit musuma koo xamal. Tey comme li ñuy wax rek, gis nga gaynde tey bu nekkee si àll di dox, bu gisee médd du ko lekk. Lu mu xiif xiif xiif, bu gisee médd, gaynde si dox si àll du ko lekk. Te man gaynde laa. Tey su ma nekkee si àll bi tey jii, lu ma xiif xiif xiif, su ma gisee médd du ma ko lekk. Man damay jàpp ni man tey nekkuma koo xamante ni daa war a di tàllal loxo. Man damaa gëm ni man dañ maa war a di tàllal loxo may joxe. Gëm-gëm boobu moo nekk si man. Moo tax su ma ñàkkoon sax, yoruma sax, du ma woo nit wala di wax nit sama soxla. Nit musu koo xam, musuma woo nit ba wax ko sama soxla. Kon lamb yi day métti ni ñu koy monté, ndax ku si nekk da nga koy jox avance. Mais tamit moo ëpp visibilité, moo ëpp rendement que mbapat. Ma mbapat mun nga jox booy sa ticket, après mooy lool. Waaw, tey bëri na promoteur yoo xam ne dañuy tëgg mbapat ba pare seen xaalis seey. Waaw kay de, waaw, ndax bii nii da ngay wax ak ménagère, mu signé, nga signé, lépp si papier la. Tey lii laa la mën a fay, lii laa mën a jaay, nga ne ko waa baax na, ngeen signé loolu. Mais su fekkee mbapat, mbër bi ngay waxal rek, amul ménagère, amul dara. Te bu la fayul sa xaalis, kooku licence am ngay téye, te mun na dem defaat beneen licence. Moo loolu. Mais bu fekkee tey combat Fra bi moo gën a rassuré wu quoi. Waaw kay.
Macha Allah, am na solo. Mais combat yi, gis nañ combat yi ni mu taxawee ba pare, mais mu am ci combat boo xamante ne nii, ah, dëkk bi yëngu na de, te saison bi ñëwagul, xale yi doy na waar daal, diggante ñaa booy Parcelle bi ak booy Kër Massar bi.
Ma ngay combat boobu daf maa teel ëpp loxo sax, diggante Bébé Liss ak Caatu Ñang. Tey ñoom ni ñuy jaayee seen combat, wax dëgg fa ne Yàlla, yeneen mbër yi nekk si journée bi laay wax. Gis neen booy yi, ñoom bëriwuñu spécial, bëriwuñu huitième combat, sixième combat la ñu bëri wala septième combat, muy Bébé Liss ak Caatu Ñang. Mais xoolal ni ñuy jaayee seen làmb, te mbër yi nekk si journée bi, koo si wax mu naan la Bébé Liss ak Caatu Ñang duñu ma njëkk a bëre. Mais am na nu muy demee, booyee seen combat dama koy yéegal de.
Ko spécial.
Dama koy yéegal de. Ah, yéen mbër yi nekk si journée bi, yow yéen laay wax, si boo ngeen yëngu, ku si yënguwul nag, combat Bébé Liss ak Caatu Ñang dama kaa nar a yéeg.
Man moom d'accord naa ñu yéegal.
Waaw, ndax booy instant yi lu wax si combat bi, ñoom ñoo ngi koy def, ñoo ngi jaay seen làmb. TikTok bi foo tourné, Bébé Liss ak Caatu Ñang ngay gis. Comme tey ñoom ñoo ngi jaay seen làmb, lu si wax ñoo ngi koy def. Seen combat bu jaree ma yéegal ko, dama koy yéegal. Waaw kay, léegi nag yeneen mbër yi nekk si journée bi, yéen tam yëngu leen, ndax booy tey jaay nañ seen bës. Da tey boo xool coow li, lu koy gën a yokk sax mooy dama leen naa invité woon si benn plateau. Bébé Liss ma ne ko ñëwal, ba mu ñëwee benn nit la àndal. Caatu Ñang ba mu ñëwee dafaa indi mbamb nag, ndax parcelle la indi fa ay fas. Mooy loolu, booy attaqué fa Bébé Liss, Yàlla moo ma suturaal sax ba kenn gaañu fa, mais ay arme génn na fa, nit mu na faa gaañu, mais Yàlla moo ma suturaal ba kenn gaañu fa. Maas pere laa tam boobu Cambérène, maa ngi koy sant bu baax, ndax maam moom ñoo fa nekkoon. Su ma dawee jàpp ñii, mu daw jàpp ñële. Waa kay mas, waaw, mooy loolu. Moom te jour moo fa nekkoon, moo ma si jàppale sax. Su ma dawee jàpp waa Bébé Liss, moom mu daw jàpp waa Cambérène. Noonu noonu ba gars yi calmé, booyee dem. Di sant Yàlla, ndax nit mënoon na fa gaañu, ndax arbre bi nag génn na fa. Waaw, dina tamit làmb la nag, yéen ñaay jaay leen seen làmb. Man bañ ma ko jaay làmb, ndax xam na laay bañ ko tooñ. Waaw, tey si biir géew gi, yéen ñaa ko mën sa morom na ko wan. Man samay booy ngeen. Caatu Ñang day ñëw fii sama place.
Ne Bébé Liss mooy sa bës.
Caatu Ñang moom tey jii moom ñëw na sama place. Caatu Ñang, avant combat bi taxaw, am na lu ma la waxoon, te moom xam na ma xam. Ñëw na sama place fii, mu ànd ak fils de Lieu, mu toog, ma toog. Boobu combat moo Bébé Liss taxawul, boobu mbaa ba Milano moo ko bëgg. Ma am lu ma ko waxoon si combat boobu. Caatu Ñang, comme boo demee ba jël laamu ji rek, xamal ne méta am na lu mu la waxoon, te loolu noonu du ma ko wax si télé, mais waxoon naa ko, am na lu ma ko waxoon. Waa kay, maa moom déggoo nañ, moom sama booy la. Mais man Bébé Liss tey moom laa dëkkal. Man tey jii mënu maa féete, mënu ma kaa wax Bébé Liss laa faral, mënu maa toog fi naan Bébé Liss laay kii, mais Bébé Liss laa dëkkal. Caatu Ñang tey jii moom ba kii Aziz Ndiaye, ñoom tey Balla Gaye du seen mbër, ñooñu ne dañ koy tëggal combat moo Siteu. Waaw, loolu du dara. Caatu Ñang dañoo waxaale maa moom, ñu déggoo, mu jox ko xaalis, mu war maa bëral moo Bébé Liss. Combat bi tam moom li si wax moo ko siy def, Bébé Liss tam lu wax si combat moo ko siy def. Waaw, ñoom ñaar que le meilleur gagne, ku mën sa morom doo bam dee rek.
Aïcha, kon mi ngi ñoo nee na ma moom Bébé Liss, Méta Bébé Liss mooy mbërëm. Mais yéen ñaar ngeen nga ko déggee, ku mën sa morom duma, parce que yéen ñaar ñëpp la joxandoo avance. Grand combat bi tamit am na solo, macha Allah. Mais du ñëwee ci parrain yi, parrainage yi, am nañ ay parrain, combat bi amagul date, CNG à la fédération.
Waaw, tey comme lu may wax le, man leen laay waxaat, ministre bi tey moom amaana liñ def nii, man pour man nekkul woon solution quoi. Na tey làmb ji octobre la doon tijji chaque at, mënoon nañoo bàyyi làmb. Tey administration CNG Administration CNG bu fédération ñëwaatee, même administration boobu mooy continuer. Ñoom yaakaar naa président la ñuy fal. Kon administration boobu la moo taxoon mu ñoom mënuñoo continuer. Mais ministre bi tey mu toog di ñu xaarloo, te boo xool mois d' octobre bi làmb na see am, novembre la làmb dem ak décembre, te kaan yi léegi mu commencé, weeru koor gi moo ngi ñëw. Promoteur yi tey jii nii ñu monté seen i combat, léegi date yooyu noonu fan lañ koy amee? Mais man tey jii gisuma woon ne lii solution la. Ministre bi leen la woon def, administration CNG bii nii moom mooy continuer di liggéeyal tamit fédération. Président rek la ñuy changé. Administration mënoon na tàmbali ba keroog ñuy fal poste yi. Bu ñu falee ñoom seen i poste, fal seen président, après ñoom ñu continuer ak fédération bi. Su ko defee làmb du tardé, mais sans lii tardement làmb la. Lii nii ni tey jëmalul làmb kanam quoi. Ñoom tey nangu nañ leen ni ñoom ñu indi seen fédération, ñu bañuñu. Tey gars yi nangu nañ loolu, ànd nañ seen ñoom, comme ñoom bu ñu tardeel daal. Ndax tey jii promoteur yi ñooy monté seen combat fii, kenn amul date, munoo jàpp date ndax xamoo affaire kañ lay commencé. Te octobre bi gëmatuma làmb na si am, novembre moo ñuy dese ak décembre. Ñu dugg si kaani mënul démarrer ba pare gars yi di tëgg làmb, loolu du mun a nekk. Weeru koor gi tam mooy ñëw. Kon làmb tey jii saison bi yaakaar naa nañ si perte lu bëri loo xamante ni ay journée yu waroon a am la te du am. Waaw, ay weekend yu bëri moo ñuy raw. Tey saa yi octobre làmb daa waroon commencé. Waaw kay, na ko ministre mu gaaw ut solution si lii.
Aïcha, mi ngi noonu, macha Allah, am na solo. Lan ngay tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, tey journée bi laay ñëw la, balaa maa tàggatoo si journée bi laay ñëw, ndax am na tey combat yi si nekk yoo xamante ne tey jii nii làmb ñoo ngi koy xaar. Ndax boo xool tey suñu grand combat, Loso moo koy bëre ak réparé. Amaana Loso moo réparé si làmb sax, mais da ko tàllal loxo tey jii ni may ko sens. Te tamit drapeau boobu noonu tey am na parrain, mais comme que tey amaguñ date te ñoom bëggaguñ cité kenn kii lañ ko tuddee, mais am nañ parrain te moo ñu ciy waxtaan ak ñoom. Te aussi tam parrain boobu jox na ma sponsor. Waaw, instant yii ñoo ngi xaarale saison bi su tijjee, diggante Loso ak Réparé ñoo bëri grand combat bi. Zambu Malika da si bëre moog yaa xam. Zambu Malika tey jii yaa xam dafa dugg yëm, dafa dugg Malika buubaa daal, Zamb ñëw taxaw, loolu combat revanche la. Fils de Aldo da si bëre. Fils de Aldo moog Lamine Golo la. Lamine Golo daa dugg jaxaay bëre feeg Yile Baaba. Yile Baaba di doomu ndey Fils de Aldo. Tey jii Yile Baaba dugg si combat boobu ñàkk, Aldo taxaw ne man maa koy jël revanche. Mu nekk combat boo xam ne combat revanche lay doog. Waaw, ñu demaat tamit si Caatu Feeraay. Caatu Feeraay moom tey koo xam tey, waaw, daaw def na journée bu neex bi nga xamante ne tey jii nii tey combat Milano yëpp bëri na si, muy Caatu Feeraay. Man tamit am na fu ñu jaar maamoon, ndax doon naa ko tëggal li simple. Caatu Feeraay moo fay bëre, moo Bib Diop bu ma bu yëmbal. Mu nekk journée boo xamante ne tey BBG maa ko doon tëggal li simple. Instant yii monté na, moom ak Jal Diop la bu Pikine. Jal Diop mbëru ñoom Ziguir bi, mbëru ñoom Fall bi, moom ak BBG. Waaw, Jal Diop, waaw, bëri na ma ay grand combat si mbapat yi, mais bii nii tey jii nii comme du grand combat, mais mooy si combat yi. Xam naa deuxième combat lay bëri wala premier combat bi. Waaw, Kaw Baaba ak Billy Boy, combat coolool laay. Sa waay woo na ma, déggante nañ maam moom ki nga xamante mooy monument wu kii, mooy monument wu jàmm gën lu mu tuddati sax, monument wu jàmm gën wi dafi Babel. Babel neen ma combat bi bàyyi ko sama loxo, maa koy jaay ba mu jaay. Waa géej waay am nañ problème, mooy loolu. Kaw Baaba ak Billy Boy. Waaw, di wax tamit géej waay tamit nañ jug, am nañ ci ñaari combat. Kaw Baaba li si bëre, kii tam di réparé mooy bëre grand combat bi. Waaw kay, tey maa ngi leen di woo bu baax waa général, yéen yor TikTok bi foofu yaa ak Dame Kra. Combat bi teg naa ko seen loxo côté géej waay bi. Babel, combat bi teg naa ko sa loxo côté jàmm gën. Babel sama waay la, mooy loolu. Te incha Allah xam naa di nga leen dem seeti, mooy loolu, ñu wax si combat bi, jaay si combat bi. Instant Bébé Liss daal ak Caatu Ñang ñoo génnagum wax, mais yeneen combat yi si nekk gars yi génnaguñ wax. Trump da siy bëre moog Zou Capo. Trump bu Parcelles moog Zou Capo. Waaw kay, Fils de Mbaye Diouf da siy bëre moog Cité G. Mu nekk journée bu doy waar, Cité G ak Fils de Mbaye Diouf. Te Fils de Mbaye Diouf rek la si vite fait, Spécial Ndiaye mooy papam, kooku vite fait moo koy indi. Bu génnee waa Jaxaay dañuy topp si ginnaawam. Comme tamit di naan Cité G tamit, moom tamit rek la si ki nga xamante mooy Ibo. Moom bu génnee Kër Mbaye Fall ñëppay topp si ginnaawam. Waaw kay, ne ko lamb jooju tam si journée bi la bokk. Am na benn combat spécial bi ñuy taxawal te incha Allah si semaine bii nii dina taxaw. Waaw, semaine bii combat boobu dina taxaw. Waaw, tey mooy loolu. Amaana tey daa am boo yoo xamante ne samay booy lañ, dama leen doon tëggal, ñu yéene woon ma ma tëgg combat arène. Sama première journée noo def ma dugal si kenn, muy nekk ki nga xamante ne mooy Sigil, Ada Fass, Bébé Talfa, Poudine. Boo yooyu noonu samay booy lañ, samay produit lañ, ndax maa leen doon tëggal li simple. Kon tey ji jiitu woon nañ ma si arène bi, man ñëw naa tey sama journée, force dina am kenn ku si bëre si ñoom. Te incha Allah Sigil ñoo ngi koy utal adversaire spécial, moom lañ koy jox pour mu bëre ko. Waaw, pour mu bëre ko incha Allah. Leneen tamit di wax tamit Ada Fass ak Bébé Talfa, ndax ñooñu tamit samay nit lañ, si man lañ bokk, ndax maa ñoom depuis mbapat la. Ada Fass ba mu koy tëggal mbapat loolu yàgg na, tey booy la woon quoi.
Ma gëmloo ni ko tey bis dina ñëw, làmb dina la dégg. Tey mu bëree benn saison, lii fekk ko fi. Tey dañ koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na fa génn, ndax foofu du place am. Ndax tey Ada Fass demoon na tey ba changé, bàyyi lépp, li ñëw fi mu changé, foofu la ko lii dalee. Kon dañ koy ñaanal tey ji mu jógee fi mu nekk, ñëw bokkaat si làmb. Liñ ko tëj nag bëri na si loo xam ne tuuma la. Kon maa ngi ñaan état bi wala làmb ak lu làmb, nañ kaasal booy génn waxal booy muy Kanté waa jëmbal daal. Buñ noppee di wax, nañ waxal booy bi ba booy bi génn. Comme niñ defal Fallou, nañ defal noonu Ada Fass ak bébé Talfa. Ndax làmb dafa yaakaar si ñoom, te dañoo am ay waajur tamit yu sonn si ñoom, yaakaar si ñoom. Su fekkoon li ñu leen waxal dëgg la sax nga ne waaw, mais lu ñu leen defal tuuma la. Te Yàlla na Yàlla teggil tuuma bu ñu leen teg bañ génn fi ñu nekk, waaw.
Quête de sponsor am?
Waaw, fu mu toll nii sponsor yi maa ngi si, ndax tey jii moom sponsor dañuy doole rek, ndax promoteur leen moo ko mën a jàppale muy sponsor ak parrain yu am doole. Comme ni ma wax rek, man sama journée moom day bëri ay parrain, te journée bi incha Allah lu mu dee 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 dina am quatre parrain yoo xamante ni dinaa leen si dugal. Comme quatre combats yi si kaw yëpp drapeau laa koy def, ay drapeau laa koy def, def ay parrain, ndax man damay bëgg sama journée bii nii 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 su ma dugg see stade nañ xam ne kii kat promoteur bi li lu mu doon togg lii la woon quoi. Bëgg naa suma sama première journée mu tëj stade bi. Ñaan naa Yàlla journée bu ma tëgg tamit, journée bu si topp gën koo neex. Comme bëgg naa journée tëgg journée bi, su ma jógee si journée bii nii tëggaat beneen combat boo xam ne mooy gën a ajuwaat combat bi. Loolu lu ma koy may mooy liggéey ko si journée bi, te journée bi xeebu ma ko. Moo tax ma teel a commencé liggéey bi, xaaw ma saison bu tijji, xaaw ma dara. Boobu ba léegi maa ngi si liggéey bi. Fi ma war a dem maa ngi fay dem, émission yi ma war a def maa ngi koy def, plateau bu ma war a dem maa ngi fay dem. Kon tey man xeebu ma bés bi. Te tamit di leen xamal ne tey ku fa ñëw di nga xam ne kat kii promoteur bi xam na li mu tëgg quoi, te xam na produit yu mu génnee, ndax incha Allah stade bi moom dinaa ko tëj. Waaw, loolu la, si loolu lañ nekk te ñu ngi siy liggéey. Waaw, beneen journée bi, comme ma la wax rek, combat bu génnee bañ am date rek dañuy enchaîner tëgg beneen journée, te grand combat bu ñuy tëggaat mooy gën a ajuwaat bi. Waaw, grand combat bu ñuy tëggaat incha Allah mooy gën a ajuwaat bi. Am na mbër yi ñuy waxal te gëm naa dinañ jubóog ñoom. Bu combat bi jàllee ñu tëggaat yeneen grand combat yi gën a ajuwaat bi, waaw. Waaw, comme tey jii man, comme li may wax rek, di santaat tamit fu ma dëkk bu baax a baax. Man doomu Kër Massar Jaxaay laa, fii laa dëkk, fii amul promoteur te dafa bëri ay mbër. Gars yi ñoo naa ma mbër yi nga jël si journée bi sa côté bi dafa bëri, mais tey jii man leen laa mën quoi, tëgg combat dugal leen si, ndax comme que aw ma lu ma leen jàppalee, naa fexe ba tëggal leen combat ñu am visibilité, ñuy compétir pour tey jii seen avancement si seen yoonu làmb mun a yomb. Ndax man fii laa dëkk, Jaxaay laa dëkk, Kër Massar laa dëkk. Sama journée bi cinq boy yi nekk Kër Massar Jaxaay dañ siy bëri. Loolu day wane ni kon tey jii man sama drapeau dëkk man maa ngi koy yëkkati. Tey mënoon naa tëgg làmb, sama intérêt laay xool, mbër yi fi nekk ma boycotté leen dem tëggal yeneen mbër, mais du ma ko def. Même grand combat bi, sama première journée, sama rêve moo nekkoon su ma koy tëgg mu nekk mbër boo xamante ni Kër Massar lay dëkk wala Jaxaay, mu bëri ma sama grand combat. Mais comme que demeewul noonu, tey jii damay fexe le tout ba booy fi nekk di bëre di compétir, ma leen di dooleel ñuy am combat di bëre. Te journée bi moo tëgg noonu lay demee, mbër Kër Massar Jaxaay ñoo si ëpp, ndax man fii laa dëkk, aw ma lu Kër Massar Jaxaay. Del na tamit dañ gars yi nañ jàppalante seen biir rek. Waaw, 100% bi ñuy woote na gën a dëggu si ñoom, ndax tey jii man ñoom jàppale bu ñu leen di jàppale, ñoom bu ñu réussir balaa ngaa defal kenn sa bopp ngay njëkk a defal. Kon ñun lan lañ mën? Rafetal lañ mën, jàppale leen. Ñun jàppale bu ñu leen di jàppale, yéenay jàppale seen bopp, ndax boo leen réussir balaa ngaa defal kenn sa bopp ngay njëkk a defal. Kon yéen mbër yi fi nekk, gën leen jàppalante, gën leen doolante. Foo dem am na 100%, na dëggu si yéen. Mbër nag dëgg la, ku si nekk tamit du bëgg sa morom avancé, mais tey lu nekk sa xol rek yéene ko keneen ki si lu baax quoi. Ndax tey du yàgg ba ngeen bëre, du yàgg tey ba ngeen toog si plateau xastante wala def leen, ndax yéen a bokk fi ngeen dëkk. Kon jàppalante leen rek, ku nekk jàppale sa morom, ku nekk li nga yéene sa bopp si lu baax nga yéene ko sa morom si lu baax, ndax tey làmb noonu lay doxee. Di naan tamit vite fait tamit mooy waaw, di ko ñaanal combat bu taxaw, te incha Allah semaine bii nii balaa ñu say génn dinañ gis combat vite fait bu taxaw, te di ngeen gis adversaire bu ñu koy jox mooy gën a ëpp adversaire bu mu jógee si côté doole, si côté lamb, si côté lépp. Waaw, combat am dina taxaw balaa semaine bii di jeex, te di nga gis affiche bi léegi. Waaw kay, vite fait bien fait. Moom daa ñeme risque. Des fois day bëgg dugg si yenn combat yoo xam ne man maa si wax kay, man maa si bañ sax, mais moo loolu. Mais di ngeen gis affiche combat am boo xam ne daal dañ naan vite fait moom fu muy, waaw, nu muy def ak kii, fan lay aw kii muy ku muy bëreel. Waaw, loxo dina dër gémmiñ. Léegi si semaine bi dina am combat. Waaw, di sant tamit bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ni ñooy doon jàppale Méta Production saison bu ñu jógee, muy sama sponsor, ku si mel ni Catalina, ku si mel ni Yu Imo, ku si mel ni waa Agrimine. Waa Agrimine ñoom tamit ñoo ma doon dooleel si saison bu ma jógee. Maa leen sant bu baax a baax. Yu Imo tamit maa ngi koy sant bu baax, di santal bu baax a baax sama yaay Catalina, ndax saison bee ne moom moo tax wéetu ma si, moo ma doon jàppale si xaalis, si lépp, si xel ak lépp. Ndax tey jii moom sama yaay la quoi, daf maa dooma, man ma yaayoo ko, aw ma fayam Catalina. Di ko ne tamit déwén sa doom màgg na, muy tëgg li nga xamante ni lutte avec frappe, nga gën ñoo ñëw gën see jàpp. Waaw, di tijjel sama buntu tamit sponsor yëpp, waa Tap Tap Seen tamit.
Waaw, loolu noonu tey jii sama parrain moo ko dox, boole na waa Taf Taf Seen, sama sponsor la yu bokk, di leen gën a woo, di leen gën a dugalaat si làmb ji. Ndax tey jii làmb tamit, ku bëgg am sa produit bi, bëgg mu jàll, wala nga bëgg loo xamante ne day am coow, fa nga dugal ko si làmb. Ndax làmb moo nekk li nga xam chaque jour dañ koy waxtaanee fépp, muy si TikTok bi, réseaux sociaux yi, grand place yeeg foo dem, làmb instant mooy actualité sénégalais bu ëpp buzz. Kon tey ku am li nga xam sa produit la, bëgg mu jàll, boo ko jàllalee si làmb rek, yaakaar naa li nga si bëgg da nga ko si am, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, macha Allah, Méta Production, le jeune promoteur, di ñëw ci li nga xamante ni mooy diggante Réparé ak L'Eau Chaude. Nee naa leen am na yeneen combat préliminaire yoo xamante ne nii, macha Allah, duñ ne combat ñan la tëgg wala est-ce que combat yi dina neex, parce que gis nañ ñi nga xamante ne noonu lay ñëwee arène nationale à chaque fois. Nee naa leen dafa mbapat li nga xam ne mooy làmb. Kon tey bu génnee affiche rek, macha Allah, dinañ xam ne kii li muy indi tey jii lu neex lay doon. Mais damay jaar foofu dem ba Casablanca, macha Allah, di nuyu sama gars yi, naa leen peace and love, dinaa ne sama mbaam bi, yal na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Lépp li nga xam te ne moom la dem uti ci santé, lépp li nga xam te ne moom la dem uti ci doole, yal na ko Yàlla yombalal, taxawu leen bu baax a baax, moom ak mafia bi yëpp. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.